Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne ci seen chaîne bu am solo bi di jàmmjiinfo.net. Mu mel ni mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag, mbokk yi, tabarkàlla, fa seen fee dalal borom xam-xam gu mag di Sëriñ Bara Kébé. Mbokk ñu fekk sa fii ko ci diwaanu Jëppal 2, cité prestation en face clinique Croix Bleue. Mbokk yi, muy jëmm ji nga xamante ni tabarkàlla liñ koy faral di gis ci média bi taxu koo bari lool, waaye tey jàmm ji doxoon ci fi ngir rek taataan ci li nga xam ne ci xam-xam gu sell te wóor. Sëriñ Bara Kébé, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu santee sama borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëriñ Jiili Mbàkke Abdul Xudoos, di sant mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ci jàmm ji info, di la ziyaare sëriñ Mouhamadul Lamine Muntaxa. Maa ngi lay ziyaare. Xam naa ne tur boobu tur bu yàgg la.
Tabarkàlla.
Waaw, bañ koy dégg, xëy na boobu sëñ bi sax fa la nekkagul woon xalifa sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Xëy na ñi xamul, xëy na dañuy jàpp ne bi sëñ bi nekkee xalifa sëñ Tuubaa lañ koy door a dégg, waaye yàgg na lool ci tur Mouhamadul Amin Muntaxa.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel la.
Tabarkàlla.
Di xaar question yi, kon lépp loo xam ne xam nañ ko ci ñu wax ko, lu ñu ci xamul ñu maanu ci bàyyi ko sama borom.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Bara Kébé, muy lu am solo. Daanaka yaakaar naa ba ñu nekk ci Bande FM boobu jekk nañu ab diir kenn déggatul sëriñ Bara Kébé. Sëñ Bara, demoon nañ sax ba lay tàggee ci jamono, ndax loolu yëpp sa xarañ, bëgg sa xam-xam, sopp xam-xam. Loolu nan nga ñu ko mën a waxee, ndax demoon nañ ba njaboot gi jaaxasoo?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax. Xam nga, xam-xam moom ñett la: biñ la sol te bëreetul, ñenn ñenn la ko Yàlla di jagleel, wàcce waale leen ko. Beneen bi ci topp mooy bi nga xam ne danga koo jàngi ak bi nga xam ne danga koo dond. Bi nga xam ne moo ëpp nag te moo gën a fees ci jamono mooy bi nga xam ne danga koo jàngi, donte dond ba ca nekk itam, jàng ngir fecc la sa kàggu daf caa baax. Ñun nag suñu dund yëpp dañ co fas yéene woon gëstu ji ak jàngi ngir bëgg képp koo xam ne ñëw nga ci ñun, li ngay sàkku ci ñun ñu def ca la ñu mën, bàyyi Yàlla la ca des. Kon moo tax suñu dund yëpp dañu ko doon génn ci réew yi ak ci dëkk yi ngir gëstu ji loo xam ne mën nañ ko teg ci loxoy jaam ñi ngir ñu mën cee mën a jariñu. Looloo tax daanaka lu baree baree bari luñ may gëj a gis, boole ci itam dañ may gëj a dégg, boole ci itam may réer yenn saay ba nit ñi nañuy jàpp ne sax lu bari xëy na dafay xaw a xóot daal pour ci développer quoi.
Tabarakàlla, jërëjëf sëñ Bara. Xam naa yow sax waxtaan ci yow, toog ak yow jotaay dañ ciy bég lool. Ñu bari dañoo dem ba gis ni sëñ Bara, boo waxee ak moom ci jamono sax nga dégg tur wi wala muy toll ci dimension ci wàllum xam-xam, daanaka nga baal ñu ci kàddu gi sax dañ naan kàddu gi dafa diis, dafa dëgër. Ñu bëri sax dañ naan ndax du turandoo bee tax. Sëñ Bara, ci xam-xam da nga ci dul caaxaan. Boo ne lii la lii la, boo ne du lii du lii, daanaka ku la ci mën a gëm ànd ceeg yow, ku la ci mënul gëm ànd ceeg yow. Loolu ci wóolu sa xam-xam la bokk wala?
Waa, xam nga, xam-xam dafay toll foo xam ne fit ak jom moo koy mottali. Ndax suñu mag ñi li leen Yàlla mayoon, su fekkoon ne dañoo toog rek yemoon ci Yàlla kese, duñu ko mën a jariñee nit ñi. Waaye fit ak jom moo leen may tey li ñu yoroon muy njariñ ñu mën koo jariñee nit ñi. Dëgg la, samay kàddu na xaw na dëgër tuuti, mën na doon ci turandoo bi comme ni nga ko waxee, mën na doon ci itam ci yar bi, ndax ku la yar ñu ne sëñ Abdou Xudoos, kër sëñ Abdou Xudoos nga yaroo, ku la yar ñu ne kër sëñ Abdourahmane Mbacke nga yaroo. Yaakaar naa ne ñàkk caaxaan ci foofu la dëppee, ndax sëñ Abdou Xudoos ku ne xam ne ne ku ñàkkoon caaxaan la ci ay wax. Bari na loo xam ne sax dañ ko doon daganal sax ci yoonu murit, moom ci ay jamonoom da daan taxaw di ko weddi, di wax ne sëñ bi daa war doxee noonu. Bokk na ci njëkk a génne lettre bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko bindoon maam Cheikh Ibra, digal ko muy julli ba pare digal aw ñooñam ñuy julli. Ci ginnaaw gi yàggul dara, doomam bi ñuy wax sëñ Abdourahmane Mbacke, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, génnewaat na lettre bi. Kon nga xam ne ñooñu kon lépp lu dox ci wàllu woowu ñoom dañuy bëgg di dund shariha ba mu mat. Ñun nag Yàlla bi ñu dimbalee ci ndimbalam boole ñu ci yoon woowu, moo tax yar bi ñuy yaru mooy lépp lu ñuy wax dañu koy xam, luñ ci xamul ñu maandu ci. Parce que toujours dama koy wax, nit ñi dañuy jaawale médecine traditionnelle ak lasraar. Man yëngatuwuma ci médecine traditionnelle pour l'instant, ndax maa ngi ciy gëstu te la ma ca bëgg amaguma ko. Ndax booy yëkkati lu demee ne am paj Di ko def nit dafay fekk la ngay teg ci loxoom mu doon lu wér. Te comme que dama toll ci gëstu lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle te yeggalee guma sama la ma bëgg, damay yemagum ci lasaraar bi nga xam ne Yàlla may na ma ci la loo xam ne mën naa koo doylu te jariñ ci nit ñi. Lu jëm ci wàllu ñaan moom, lépp loo xam ne nit indi na ko ci man te mu doon loo xam ne Yàlla dénk na ma ko muy xam-xam, danaa ko defal ci lam ko bëggee. La ca des ma bàyyi ko sama borom. Lépp loo xam ne xaw ma ko itam, dama cee maandu te xam ne Yàlla moom ma wërsëgale wut ma xam ko.
Macha Allah. Mbokk yi, kooku mooy Serigne Bara Kébé. Tabarkàlla, ñu fekk si waat ko tey fii ci goxam, ci diwaanam, ci résidence am fii ci diwaanu Jëppal 2, cité prestation, en face clinique Croix Bleue. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi mu ñu may. Daanaka ni ma koy waxee, jot ci moom yombul lool. Li ko waral mooy daanaka li muy dem ci média bi bariwul. Serigne Bara, ñun ñu xamante lu yàgg, waaye nga nangul ma xëy na ginnaaw si kóllëre gi ak dëkk bu yàgg. Serigne Bara, fi ma jëm directement muy actualité tey, muy wàllu mbas mi. Mbas mi nga xam ni dafa daj ci réewum jullit yi, ci àddina bi, rawatina ci diwaan réewum Sénégal, ñu naan ko Covid 19 di coronavirus bi nga xam ni tey dal na ci li nga xam ne tey sunum réew. Tey en tant que tey Serigne Bara Kébé, tey yow mi nga xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum ñaan, si sa taxawaay, si sa gis-gis, lan nga mën a indil askan wi tey ci jàngoro ji?
Waa, ñun ñàkk ñu solution. Solution bi gën a mag mooy lu fi xew rek xewoon na fi.
D'accord.
Te bu fekkee ne dañ ne dañoo wàkkirlu ci mag ñi fi Yàlla bàyyiloon, ku demee ne Seydi Hadji Malick, ku demee ne Serigne Touba, ku demee ne Cheikh Abdoulahi, ku demee ne lu fi masaan xew rek, ñoom trouvé nañu solution boo xam ne donte ña fi nekkoon te xeeboon leen sax, mujj nañ ñoo fekk si leen ñoom ci seen solution. Kon mbas mi bi mu ñëwee, ñun dañoo waroon xool mag ñi ban solution lañu amoon, su ko defee ñu dem ci solution yooyu. Bi ci njëkk mooy mag ñi lu mel nii bu masaan ñëw dañuy dellu ci Yàlla te xam ne balaa bu suñu borom wàcce la ngir fàttali jaam ñi mooy kan. Te xam nañ ne balaa li koy wàcce mooy moy gu bari, ëpp sa moroom doole noot ko, lekk alalu jàmbur, njaalo gu bari, jëflante ak noot aw xeet. Bu ko defee suñu borom dafay wàccee benn jaamam ci jaam bi gën a yées ci jaamam yi, bi gën a doy di ci jaamam yi, ngir mu fàttali leen moom boo seen borom, ngir nit ñi mën a dellu ci seen borom. Bu ko defee mag ñi nañ daan def mooy dan daan dig leneen nañu tëral ndënd yi, wàññi pog yi, sàkk sarax, yërëm gone yi, yërëm jigéen ñi, ba pare jàng alxuraan ak sikkar ci dellu ci Yàlla. Suñu ko defee balaa yàgg tuuti suñu borom daal di tegg balaa boobu. Kon jàpp naa ne solution bi nga xam ne mooy meilleure solution ci feebar bi, la ca jiitu mooy ñu dellu ci dëgg ndigalu ñi nga xam ne mooy médecin yi, mooy raxasu set, te loolu moom lislaam digal nañu ko ba yàgg. Ba ca topp mooy ñaareel ba mooy moytu ndiku fi feebar bi nekk te mën a indi gàllankoor, loolu tamit sariya digal nañu ko ba yàgg. Ñetteel bi nag mooy la ëpp solo mooy ñu dellu ci Yàlla, maanaam tëral ndënd yi, wàññi ca fog yi, caaxaan gi, wàññi ngumbaay gi nga xam ne amul njariñ, dellu ci Yàlla ba pare tuub sàkk sarax. Suñu ko defee balaa yàgg suñu borom delloo ci li nga xam ne mooy la ñu nekkoon. Te li la koy won rek mooy li tax Sénégal pour man pareegul pour mbas mi jóge fi, ndax fi jafe-jafe yi toll jàpp naa ne waroon nañoo ubbi jàkka yi. Loolu nag man la engagé. Damaa jàpp ne disposition yi nga xam ne jël nañ ko ci yenn sociétés yi wala entreprise yi, suñ ko jëloon ci jàkka yi ubbi ko, nit ñi dinañ jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla googu moom la Yàlla gën a mën a dégg ko moytu dee. Te jàpp naa ne car rapide bi jógee Liberté 5 dem ba Kër Massar, temps bi muy def ba nit ñi mën faa dajaloo, jàkka ji nit ñi duñ fa def temps boobu, ndax waxtu julli wu nekk lu mu gàtt gàtt duñ fa def 15 minutes. Kon bu ñu jëloon disposition yu mel noonu ba pare protéger leen ñoom seen jëmm, ba pare jàppale leen, jiital leen ñoom ñu doxal seen bopp, ndax kenn bëggut wàllu sa morom feebar. Bu ko defee jàpp naa ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci jaamu Yàlla danañ ko mën a matale. Waaye nag bu fekkee ne ñoom dañoo jël ca leneen concerné mu jëm seen yittey bopp ba pare bàyyi yitte Yàlla, ragal naa ne loolu fañ doon yaakaar feebar bi ragal naa mu wees foofu. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale mu jóge fi, ndax balaa moom xajut ci mennum réew, rawatina nag suñu réew yu ndaw yi. Waaye ñun nag dafa am ci suñu mag ñoo xam ne dañ leen di topp. Ku demee na Sëriñ Xasan al Salaam, kon xam na ko, mag la woon moo xam ne ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa la. Kooku am na lu mu daan joxe, waxoon na ne bu faatoo ba am 20 at Ak juróom ci kaw suuf dina am mbas moo xam ne dina ñëw ci àdduna bi yëpp daj kàpp. Su ñëwee nag na ngeen def ay ñaan. Daan ne nag na ngeen jël wenn tur yii mooy sann taxawasi, mooy baat bii nga xam ne moom ngay gis. Mu ne ku ko mën a jàng nga jàng ko, ku ko mënta jàng nga bind ko ci sa yaram wala nga bindal ko sa njaboot. Mu ne wala nga jël jan sann jàmmaxakoo, mu ne ñaari baat yi na ngeen ko jël jàng ko, ku ko mënta jàng nga bind ko sa yaram. Moo tax ñun bi mbir mi ñëwee lu ñuy njëkk a def mooy dañu koy laabire suñu mbokki jullit yépp. Beneen bi si topp ñu laabire ko suñu mbokki taalib yëpp, ba pare njëkkee ko suñu bopp ak suñu njaboot. Moo tax bu mbir mi xewee li ñuy njëkk a def mooy njëkkee ko suñu njaboot.
Tabarkal.
Kon bu ñu topp mbiru docteur 100% ba fàtte yëf yi fi mag ñi bàyyi woon, te li fi mag ñi bàyyi woon moo doon mooy dëgg. Loolu daal moo doon suñu dénkaane ci feebar bi, yàlla na yàlla tegg ko fi.
Amin amin, jërëjëf Sëriñ Bara Kébé, yaakaar naa loolu am na solo, ndax itam nu ma ko waxee leeral yooyu def ci am solo. Sëriñ Bara, fi ma jëm directement, lan mooy tax doomu aadama di tëju? Ndax da ngay dégg doomu aadama toog ba ñu yàgg ñu ne doomu aadama bi dafa tëju, te daanaka mën na tëj boppam te du yëg ne moom moo tëj boppam sax amaana.
Bari na luy tëj nit. Li ci jiitu mooy lekk ci sa kaw lal bi ngay tëdd wala lal bi ngay sëyee. Maanaam lal bi nga xam ne da nga fay sëyee di fa lekk dafay indi ak gaaf la, day tëj nit ki ci wàllu wërsëgam.
Ah mais sëñ Bara, nga baal ma, mais am na ñoo xam dañu naan la déjeuner au lit ak yu demee noonu.
Waaw.
Bindoo noonu.
Loolu yëfi tubaab la.
D'accord.
Waaw, ñun ay kaw-kaw lañu. Te dañoo fier ci kaw-kaw gi ñu doon.
Tafarkal.
Man sama baay Dakar gii la juddoo, Médina, rue 25 angle Corniche.
Kon yow maanaam da jël nga sa bopp misaal ni kaw kaw. Kaw kaw nga.
Déglu rek, dama ne man sama baay rue 25 angle Corniche la juddoo. Magam rakkam yépp fa la ñuy juddoo. Sama yaay mi ngi juddoo fii Grand Dakar, magam yeeg rakkam yépp fa la ñuy juddoo. Man Grand Dakar laa juddoo.
D'accord.
Yaroo Daarul Muxti, waaye dama fier ci ne man kaw kaw laa.
Kon boo déggee tey ñu ne la yow kaw kaw nga, du la metti?
Déedéet, dama cee fier, ndax li tax mooy li ma doon tey ba nit ñi di ma jariñoo, kaw gaa ma ko def.
Parfois par jamono yi weesu am na kàddu gu jóg ci wàllu woowu, waaye déranger na ñu bëri.
Waaw, dafa juum rek. Parce que nit yi itam bu fekkee ne jànguluñ la lan mooy communication. Bu fekkee ne maanaam xam nga dafa am lu ñuy wax ñortaat bi ak judduwaale, maanaam ki nga xam ne dafa jàng ba xam bokkul ak ki nga xam ne dafa ñor rek tàbbi.
D'accord.
Waaye ki nga xam ne jànguluñ ko communication, bu fekkee ne wax na ci lu jëm ci wàllu woowu te jubluwu ci woon nam ko waxee woon, mu am juumte, nañ ko jéggal. Man loolu laa gisee, mais duñ ko xas, duñ ko def dara.
Tabarkal.
Mais soo déggee ma ne la fier naa ci kaw kaw gi ma doon, mooy que ne lii ma lay wax mag ñi dañu ko doon tere. Sama maam Mouhamadou Maram Kebe bi jur sama baay daf daan wax ni sama baay ba léegi sax bu toogoon fi mu ne di lekk, bu fepp tuura day teg kuddi gi wala loxoom for ko ba pare door ko lekk. Sama maam daf daan wax ne boo toogee ci ndab ne bismillahi rahmaani rahim di lekk, yàlla dafay yónni malaayika yi ne sama jaam bee di lekk, dee leen ko bindal tiyaaba ba keroog muy pare ci lekk gi muy lekk. Soo tuuree mu ne tee leen seen loxo ba mu for ko. Kon tuur aw ñam ba pare di ko jël di ko bale di ko sànni dafay tëj wërsëgu nit, day wàññi wërsëgu nit. Ñaareel ba ci topp mooy yor sobe ba pare di wuti, maanaam yaa ngi yor janaba ba pare day dem di wuti ji, day tëj wërsëgu nit. Ñaareel ba nga am soxna mu yor sobe, mu yor janaba wala mu yor sobe ba pare sanguwul, maanaam bu fekkee mbërëg amul solo, waaye ba pare mu yor janaba ba pare sanguwul di la toggal aw ñam nga koy lekk, day tëj wërsëg.
Di joxe ndékki suba teel ak yooyu.
Yooyu yëpp dafay tëj wërsëg. Jigéen, nit ku mu mën a doon, boo xëyee suba li nga war a njëkk a def mooy nga dem sangu set.
Tabarkalla.
Beneen bi si topp di sëy ak sa soxna fekk mi ngeeg mbërëg, day tëj wërsëg. Ñaareel ba nga sëy ak sa soxna ba pare war a bëgg sëyaat ak moom fekk raxasoo leen seen kanam, day tëj wërsëg.
D'accord.
Ñetteel ba mooy lekk ci kaw lal day tëj wërsëg. Beneen bi mooy sol tubéy di taxaw day tëj wërsëg. Beneen bi taxaw di saw day tëj wërsëg. Buñ fi toogoon di ko benn bennal dafay bari, waaye temps bi daf ñu koy dul may. Xëy na danañ jël yeneen temps yoo xam ne xëy yàlla dinañu dimbale ñu mën a développer loolu.
Macha
Waaye nit ki bari na lu muy tëju ci moom mooy tëj boppam.
D'accord, macha.
Njaalo gu bari day tëj wërsëg. Te boobu nag mooy tëju gi gën a doy waar, ndax boobaa booy naa ñaanal nit ki da nga koy tuubal suñu borom ba pare. Parce que ñu bari dañu xamut ñaan. Am na nit ñoo xam ne bala nga leen di ñaanal da ngay def naafile jéggalul leen yàlla. Ndax ñu bari dañu xamul ni nit mënees da koo jéggalul yàlla ba yàlla jéggal ko.
La ilaha illallah.
Ndax suñ tubaab wax na ni bu fekk tubaab yi buñ ko daan tooñ, balaa seen tooñ di yegg da leen di jéggalul yàlla ba pare door leen a jéggal.
Daf daan jéggalul tubaab yi Yàlla ba pare, moom door leen a jéggal moom. Kon nga xam ni nit mënees na koo ñaanal jéggalul ko ba pare, door ko ñaanal.
Macha Allah.
Incha Allah.
Mbokk yi, sëñ Bara Kébé, mbokk yi, gis ngeen jotaayam duñ ci doyal. Tabarkàlla mbokk yi, boo leen ko xoolee xëy na ni ma koy waxee ci âge la ñu ci bari ñu ko xamul, xëy na ñoo ko xamut. Waaye dépp ci li ñuy waxee li ñu koy mën a wax sax daanaka ci ndawam lépp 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 daanaka ci xam-xam jégg daanaka waxuma ne dinaan réewum Sénégal, waaye génn ci suuf li nga xamante ni yeneen dëkk Afrique yi nga xam ne daanaka lu ci bare bari ñu ci bëri miine nañ ko ci wàllu woowee. Di leen fàttali rek numéro baa ngi noonu affiche baaru écran bi di 77 027 10 61 ci résidence am fii ci Jëppal de prestation en face clinique Croix Bleue. Sëriñ Bara, ginnaaw si di tëj doomu aadama buñ ci jógee, ana lan mooy li nga xam ne tey mooy joxe wërsëg jëmale ko ci doomu aadama, doomu aadama bu bëgg a wërsëg amaana?
Joxe wërsëg, looy am dee ko bokk ak nit ñi, del sàkk sarax lu bari te del jéggale. Ñett yi ku ko fonk moom na la leer na ba bu ngay faatu doo torox. Beneen bi ci topp nag mu jëm ci wàllu baatin mooy gannaaw bi nga tëjoo, nit ku nekk la ko tëj moo koy ubbi. Su fekkee ne lekk alalu jàmbur ba tëju moom nga def, maanaam di lekk jëndee riba ba tëju, sàkk sarax moom moo lay ubbi. Su fekkee ne nag xool kumte, xool dara ba umu wala nga def dara ba umu moom moo la tëj, boobaa mën nga def sangat boole ko ak sarax pour ubbeeku. Kon ubbeeku moom lu wér la ci nit ki ne mën naa tëju ci wàllu wërsëgam, nga ñaanal ko Yàlla mu ubbi ko. Am na ay sangat yoo xam ne boo ko defalee nit, bu neexee Yàlla lu mu mën a tëju tëju ko fu mu mën a toll, suñu borom dina ko ubbil ay buntu wërsëgam. Mën naa ko misaal rek ci genn garab goo xam ne nit ñu ko ñàkk xam lañ ko te moo fi ëpp presque, mën naa wax ne fii Sénégal mooy paftan. Fi mu ne paftan li mu mën a régler ci nit ki, nit ñi buñ ko xamoon, moo xam dindi aw ayib, moo xam cat, liggéey, saytaane, rab, dëmm, lu mu ci mën a faj ak li mu mën a def ci nit, def ko mun am alal, ubbi ko doxalum njaayam, yiwanal ko ci palaasam, jubóole ko ay njabootam. Loolu yëpp paftan daf ko man. Moo xam xob yi, reen yi ak plante bi, bant bi yëpp lu ci nekk am na lu ko suñu borom jagleel pour mu cay dox.
Tabarkalla.
Liñ ci xam sax bari na lool, waaye liñ ci xamul moo ëpp, ndax ay mbiram kenn mënu koo dajal.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Bara. Ñu dellu si ci li nga xam ni léegi da nga gis ñoo xamante ni sax, sëriñ Bara, xam naa sunu jotaay xajul sax ci daanaka simili yi ñu jëm. Daanaka si duñu doyal te li nga bëgg a développé bari na. Wàllu suuf dañ koy gis. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi liggéey ci suuf, sëriñ Bara. Te dégg naa suuf lu garaaw ak garaaw la. Dañu seen liggéey lépp ci wàllu suuf la, moo xam terrassement, moo xam ci wàllu jaayum suuf. Léeg-léeg nga dem sax ba nga xam jamono ji nga xamante ni daanaka dañuy xëccoo suuf. Bu ma nee xëccoo suuf, amaana sa suuf la kenn ba kee teg loxo. Amaana suuf la boo xamante dañu sànni appel d'offre, war koo xëccoo, muy xëccoo. Ci wàllu suuf te lu doy waar la, sëriñ Bara. Wàllu xëccoo suuf, ban jàngat nga ñu ci mën a jox ak yan cause ñoo ci nekk yu danger yi?
Xëccoo suuf, ku dul borom bopp waroo ko def, maanaam ku amul gàllaaj waroo ko def. Ndax dafa bokk ci li nga xam ne moom moo gën a gaaw ci yàq nit. Maanaam nit kuy xëccoo suuf, ngay xëccoog nit ki suuf, yàq ko daf caa gën a gaaw. Waaye képp koo xam ne da ngay xëccoo suuf, moo xam sa kër la ñu bëgg koo nangu, moo xam sa terrain la ñu mën koo nangu. Li may wax nii, boo demee den biram ndaw wala gorom 2 wala Kër Massar côté Jaxaaw, boo fa demoon tey jii bari na ñoo xam ne boo leen laajoon sama tur xam nañ ko, ndax ci loolu lañ ma gën a xamee. Nekkatuñu nag jamono joo xam ne jamonoy maa mën la, maa mën, maa mën, maa mën, ndax nit ku naan maa mën, maa mën te waxoo mënuma, mënuma, ndax loo wax ne maa ko mën war ngaa wax li nga tële. Waaye dañuy leeral lool. Waaye lu jëm ci xëccoo suuf, moo xam sa kër gu ñu nangu, moo xam sa alal ju ñu bëgg a nangu lu jëm ci wàllu suuf, moo xam projet boo xam ne wala appel d'offre boo xam ne da nga koy xëccoo, lu mu mën a doon, moom Yàlla dimbale nañu ci ba am nañ ci ay résultats, te képp ku fi ñëw ci jëm ci wàllu woowu suñu borom mën nañu ci dimbale incha Allah.
Macha Allah, sëñ Bara, xam naa fii damay ndar képp jotaay bi. Am na leneen loo xamante ni beneen phase boo xam ni dinañ la topp ci Jàmm ji Info.
Incha Allah.
Ndax lu tax ñu ànd ak yow, xam-xam gi ñu doyloo. Waaye tamit si lépp loo xam ne loo mënul ci li ñu gën a neex ci yow, loo mën da nga naan loolu mënuma ko directement, amul sax loo ci dem di xaar ma Yàlla. Sëñ Bara, ñoo ngi lay sant di la gërëm, Jàmm ji Info di la jaajëfal. Waaye nag bëggaat nag actualité nit ñi di la topp ci Jàmm ji Info, looy tàggatoo?
Jërëjëf Mouhamadul Amin, di rafetlu say kaddu, da di la sant bu baax, ndax nit nga koo xam ne xëy na ñi la xamul, waaye man ak yow yàgg nañu lool, yaakaar naa 2003.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa la bu baax, te li ma xam ci yow xëy na ñu bari xamuñu ko ci yow. Muy sag jullite, muy sag laabiir, muy sag doylu, surtout doylu gi, maanaam loo am mu doy la, loolu xam naa ko ci yow. Yàlla mi am yërmande te am jàmm, Yàlla na la defal jàmm.
Amiin, amiin.
Jàmm ji info yi itam suñu jàmm ji info la. Yéene ji nga ci am ngir toxal ko ngir jariñ ci askan wi, yàlla na sama borom mottali la ko. Ndax yàlla moom tëliwul dara te lim yor doyewu ko dara. Ndax jox ko jaam ñi moom yomb na ko. Kon nag yàlla na la yàlla yombalal loolu. Loolu moo doonoon lu ñuy tàggatoo. Kon incha allah rabbi di xaar ba ëllëg bu yàlla defee jàmm. Soo leen fi ñëwatee ñu waxtaanee te ci leneen loo xam ne mën naa jëriñ jaam ñi.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy Serigne Bara Kébé. Tabarkalla, tey fi ñu ko dalal, ni ma ko waxee, ci wàcce boppam. Tey tabarkalla mënoon nañu yóbbu foo xam ne bu ñu la nee toogal sax doo ñemee toog, waaye fii nga xam ni ci bërëb bi nga xam ne lay recevoir yi, fii nga xamee ni lay tëjee li nga xam ne moo di xalwatu tabarkalla. Te yooyu domaine yooyu yëpp dañ ci waxtaan. Jotaay yi bari na, li ñu war a waxtaan dafa bari sunu kanam, waaye jot bee ko mayewul. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhaana wa taala doole guddal fanam lool, doole laa defal tawfeex ak taysiir rek na jaaxa defal saxab daare ni ki barke Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul, ki barke Sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax, ndax yaa ma njëkk a jëkkati jox ma waxtaanu Sëriñ Abdul Xudoos, du ma ko fàtte mukk en 2003. Di la sant bu baax. Mbokk, ñu fekk si waat ko fii ci résidence am ci Jëppal 2, cité prestation, en face clinique Croix Bleue. Di ko santaat. Numéro téléphone baa ngi noonu mbokk yi, di borom xam-xam macha allah, 77 027 10 61. Di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm gi info, ci wàllu éclairage bi, caméra bi Cheikh Libas, ñu di ko sant bu baax ci liggéey bu am solo bi, montage bi Mohamed, réalisation Commando Fen Diouf, présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Di leen jox dig daje jëmmi jamono. Yàlla mi borom jàmm teet ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.